Zawiya Mam Maodo bee ca Ndar, zawiya Mam Maodo biir Ndakaar, zawiya Tiwaawan ëmb leer bi mu tasiw ko aw ñoñam.
Yéen a ngi seetaan Al Maktoum TV.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki Al Maktoum TV, man la Moustapha Jamil Cissé, di présentateur fii ci Al Maktoum TV. Xam ngeen ni fa tabarakallahu, fan yi ci ginnaaw da ngeen gis émission bu am solo boobu ñu tuddee ko jàngat. Mooy lan? Di dugg ci àll bi, dugg ci mbedd mi, dem ci plage yi, dem ci marché yi, dem ci bërëbu sport yi, di waxtaan ak nit ñi fa tabarakallahu seen wàllu diine ak seen wàllu histoire yu bëree bari. Fa tabarakallahu, lu ci nekk rek ñu waxtaan ak ñoom, xool ba xam ñoom it ñi ngi bàyyi xel diine wala. Incha allahu rabbi, xam ngeen ni fan yi passé amoon na pause, waaye ci kàttanu Yàlla ay bis yi di ñëw, incha allahu rabbi, dañ ko tàmbaliwaat. Yéen ñëpp ngeen bàyyi ko xel. Fa tabarakallahu, amaat na ba tey loolu ñuy wax émission yoor yoor. Bu ñu waxee yoor yoor nag, mooy yoor yoor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci ànd ak ay waykat ci tagg yoon sallallahu alayhi wa sallam ci ëttu këru mag ñi. Am na ñoo xamante ni def nañ ay clip, ñii def nañ ay son yoo xam ne ci ëttu këru diine yi la. Fa tabarakallahu, ñu def émission bi ànd ko ak ñoom. Dina am numéro boo xam ne fa tabarakallahu dañ ci ànd ak yéen, ngeen di woote di ñaan dédicace, di ngeen bëgg ñu tegal leen ko, ngeen di saafonte ak mbokk yi ak ku ñu fi invité mu woo ay mbokkam, ñu mën di jokkoo fa tabarakallahu ngir fexe ba dina ji yaatu, lu baax lépp yaatu. Loolu ñu ngi leen ko bàyyi lu xel incha allahu rabbi ci waxtu yi di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu fii ci Al Maktoum TV. Jërëjëf.
Zawiya Mam Maodo bee ca Ndar, zawiya Mam Maodo biir Ndakaar, zawiya Tiwaawan ëmb leer bi mu tasiw ko aw ñoñam.
Yéen a ngi seetaan Al Maktoum TV.